Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Penda Diop, la voyante du peuple, nekke Golf en face cité Alioune Sow ci croisement Béthio. Numéro téléphone am di 77 376 31 52, 77 376 31 52. Moo leen di may seen émission préférée.
Youssou Ndour mi ñu bàkkeer waa di mbalax dellusiwaat na ci kaw seen bi. Moom mii di Youssou Ndour génn na photo album bi nga xam ne moom la war a génn 12 ci weeru novembre. Album boobule mu ngi ko tuddee Mbalax. Youssou Ndour na mu ko waxe woon noonee la koy def. Album bi am na 10 titre yoo xam ne ñi nga ci biir album boobule nga xam ne 12 bis bu génnee ñëpp xam ne roi di mbalax teguwaat na ci yoon bi. Te tamit nag mu ngi digg ay spectacle yu doy waar yoo xam ne dina ko waajal ci kaw scène bi. Moom mi di Youssou Ndour roi di mbalax, gannaaw ba mu fi déclaré ni damay toogande as tuut soo xam ne duñu ma gis ci benn scène, duñu ma déggit fenn ma way, waaye du tere am na ci loo xam ne liggéey naa ko, dana génn. Noonee mu koy génnee noonu itam lay génnaate. Moom Youssou Ndour fas yéene doxalaat ay mbiram ci li nga xam ne moom moo di scène musicale bi. Ki doxal li mbëgge doxalan mooy Moustapha bu seen Petit Gallé. Ginnaaw ba ñu génnee singalub mbëgge, single mbëgge bi nga xam ne moo di yaa ngi gaañ, Moustapha moom dafa génn Joli Cœur way ca mbëggeel lu neex te baax. Moom mi di Moustapha, gannaaw mbëggee génneel nañ ko aw singalam, sama single bu seen Petit Gallé lancé. Jamono ji ñu ngi génn benn par benn. Moustapha nag génn na singalam tuddee ko Joli Cœur, di ca wax ay waxi mbëggeel, waxi sentimental ca lay wax ci biir way boobule. Moom mi di xale bi di Moustapha génne nañu audio ba mu des nag clip bi. Fans yu bari naan Ngone Ndour ma ngay liggéey, te itamit mu ngi tontu ñi nga xam ne ay détracteur am lañ, ñi taxaw naan Ngone Ndour dafa yàq xale yi. Ñooñee waxuñu dëgg. Jamono Ngone ngi football ak ñoom te tontuwu leen benn baat. Door na leen deux benn bii bi ma ngi ko dugaloon ca mbëggee, ñaareelu bii bi mu ngi nii ci Moustapha ginnaaw ba mu génnee Joli Cœur. Ngone Ndour jamono jile mu ngi duma gaa yi nga xam ne ñu ngi topp ci noppam yi naan xale bu fi yàqu Ngone Ndour la ak waa seen Petit Gallé. Contraire ba jamono ji ci la tàmbale di wane, ndaxte mu ngi produire ay xale yoo xam ne ñu ngi tege ci yoon bi di def lu baax tey wane lu baax. Pawlish Mbaye fu baax la téye Aïda, Pawlish Mbaye fu baax la téye soxna Aïda Diallo, jàkkaarloog moom sukk ci kanamam. Moom mi di Pawlish Mbaye ànd ak Ndeye Gueye ci micro Feeling Dakar TV. Nga seen Pawlish Mbaye sukk ci kanamu soxna si naan ko soxna si sama yaay booy bu baax bi, ko tuddee serpent blanc. Moom mi di Pawlish Mbaye mel na ni kuy tontu ñi nga xam ne ay détracteur lañ ci kanamu soxna Aïda Diallo, di leen xamal naa leen ki mooy serpent blanc, li muy def kenn du ko def ci mim. Nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku yaatu la, nit la koo xam ne ku ñëw ci nga dellusiwaat ndax neex gi mu neex. Man Pawlish Mbaye bi ma fi jugee yàggul, damaa dem dellusiwaat te dinaa ci bari ay morom yoo xam ne danañ fi ñëw dellusiwaat fi. Man nag xam naa fi te miin naa fi. Jamono jooju le moom ak Ndeye Gueye ñu ngi dendandoo, kenn ku ci nekk naan man la soxna Aïda bëgg, Pawlish naan ko man a, Ndeye Gueye naan ko man a, kenn ku ci nekk naan man mii la soxna si gën a bëgg, man la gën a bàyyi xel. Ci noonu Pawlish Mbaye ma nga naan fii ku bëgg sax ma wan la fii fépp nu muy demee, miin naa fi, xam naa fi te tàmm naa fi, am naa fi yoon, ubbil nañu ma lépp ne ma toogal ne faax lu la neex. Ki def li ko neex ci kilibam ba mooy Aïda Samb. Aïda Samb kilibam boobee mu tuddee jëkkër sama kilib ba ñu bari ñu ngi naan Aïda Samb yëre yu sexy yamu ca sol tegu ko fenn, boromub jëkkër dafay war a nëbb ay cër. Kàddu yooyu nga xam ne ñu ngi ko koy gënal di ko teg ci deram wi, di ko ŋëwti ŋëwtee fu ci nekk. Moom mi de Aïda Samb génn na daal di cay tontu, daal di nay xam le ni lépp lu ngeen gis ma sol ko boobu lépp clip, moo xam yëre bu sexy la, moo xam lu mu mën a doon, jàppale ni sama jëkkër ci boppam moo ko choisiral boppam, jëndal ma ko ne ma sol ko ci sa clip. Moom mi de Aïda Samb xam le na ni yoonu kenn waru cee nekk, ndax sama jëkkër gi nga xam moom laa ko seqal moo jënd lépp jox ma ne ma solal, te sol gi ma ko sol itam moom neex na gannaaw ba neex na ko nag li ci des toppatoo ma ko te lijjantiwu ma ko. Aïda Samb jamono ji tontu na ñi nga xam ne ñoo doon ŋëwti ŋëwtee ci yërëm ya ak na mu doon solo. Ki ñuy ŋëwti ŋëwtee aw livre am mooy Mbougar Sarr. Mbougar Sarr mi nga xam ne moom lañ fa doon aj di ko tagg ba mu yàgg ñu wàcceewaat ko ngir li muy wax ci ngóor jigéen, mbirum njaaloo ci livre am ba tax na Sénégal ñu bari génn ba set wecc ci Mbougar Sarr. Mbougar Sarr génn na di leen tontu, di leen xamal na livre bi na ngeen liir la ma ca bind te ngeen xam nañuy liira, waaye ŋëwti ŋëwtu geeg wax matu ko te itam amu ci solo. Man Mbougar Sarr la ma def ci livre bi leer na nañ, képp ku ko bëgg a liir demal nga liir ko, nga yem ci na ma ko binde, yem ci na ma ko waxee, waaye tamit nag buñ ca yokku dara te buñ ca wàññi dara, te itam nañu xam dëgg-dëgg lan mooy liir. Mbougar dafa mel ni kuy wax ak sénégalais naan leen li ngeen di wax dara ngeen ci xamul, liir sax mënu leen ko, dem leen ngeen jàngi liir te xam dëggan lan mooy liir soog a wax ci sama livre bi. Livre bi la ma ca def dara ci ayut. Moom Mbougar ma ngay défendre boppam tey tontu ñi nga xam ne dañoo dëkk di ko njaay cekk ngir livre am boobale. Ousmane Sonko daa dinay dal ci kaw état bu Sénégal gannaaw ba ñu nemmeekoo ne élection yi 2 weer kott moo ci des, jafe-jafe yi tàmbale di feeñ xaate. Am na liste yu bari fa ñu leen déposé ci Départemental yeeg ya ca dañ leen daal di rejeté. Li ci bëri ci liste opposition bi la. Moom mi di Macky Sall, Ousmane Sonko nee na ko ñi nga xam ne ñooy say bras, ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee les bras invisibles yiy jàppale Macky Sall ngir ñu daaneel ñenn ñi, na leen leer naa ñi ne bis bu dëkk bi tojee ñoom ñoo ko toj, bis bu tàkk itam ñoom ñoo ko. Ndax nag organiser élection yomb na loolu, waaye élection yoo xam ne ñëwawul sax coow li tàmbale ñuy ñëwtu ñëwtee fu ci nekk, lu ci nekk ñu def ko ci njug ña. Jamono ji la tàmbale nañu wane seen bopp te demuñu fenn. Ousmane Sonko art na état bu Sénégal, xamal leen ni yëf yi mën naa jaar ci yoon taba te coow bañ cee am. Moom mi di Ousmane Sonko dafa jël lépp xëpp ko ñi nga xam ne ñoo di nguurug Sénégal ak moom mi di président Macky. Barthélémy Dias, Soham Wardini ba ci Bougane, ñoom ñëpp seeni liste fii ci Ndakaaru Njaay dañ koo rejeté. Moom Barthélémy Dias boo moytuwul danañ ko créer aw jur jàng gannaaw ba ñu sulliwaatee li nga xam ne moo dox diggam ak Ndiaga Diouf, ñu war ko yóbbu ca tribunal. Boo wattuwul mën naa bokk ci élection yi ba gagné sax, ñu daal di koy tuumal teg ci kawam la ne mel ba noppi atte ko, nanguwaat mandat bi ci loxoom. Ak lu ci mën a xew, Barthélémy Dias dana dem wuyu ji ci tribunal ngir ñu waxaat ci lu jëm ci nervi boobee nga xam ne jàppoon nañu ni moom mi di Barthélémy Dias moo jël ba kanam ñu koy tuddee Ndiaga Diouf. Ndella Madior Diouf muy beneenu nga woon ci soxna Aïda Diallo. Moom mi di Ndella Madior Diouf gis nañ ko ci kanamu soxna Aïda Diallo, way katam ya di way muy dukkat. Moom mi di Ndella Madior taxaw ci wetu soxna si di ko dukkat loo, ñoom ñaar ñu ànd di dukkat dukkat yu wér ci bàkk gi nga xam ne doon nañ ko tagg soxna Aïda Diallo, waaye itam di ko tagg soxna bi nga xam ne moom di Serigne Cheikh Béthio Thioune. Moo taxit Ndella Madior Diouf ànd ak soxna Aïda Diallo di dukkat di wéy. Ma wéy ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, di li leen point Covid du jour bi tey jëlee di samedi yem ak 6 novembre atum 2021. Ci ministère de la Santé et de l'Action sociale def nañu 1357 tests. Ci ñooñu le ñu amee te ñaar yees ñoo xam ne amee nañu mbas mi di Covid 19, ñaar ñëpp ay cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo jaxasoog ñi amee mbas mi te xamuñu fan lañu ko jëlee. Ñetti cas, ñetti doomi aadama faj nañu leen ba ñu wér, ñu fas yéene delluwaat seeni kër, doxiwaat ci seeni. Ñetti cas garaaw la ñu amee ci lal réanimation. Démb ci aljuma ji yem ak 5 fan ci weeru novembre atum 2021, ba nemmeeku ñu benn bakkan bu rot te Covid 19 waral ko fii ci Sénégal. Bi fi mbas mi tàbbeeg léegi, 73 935 cas lañ fi déclaré positif. Ci ñooñu le 72 041 ñu faj leen ca ba ñëw, 1880 ñàkk ca seeni bakkan, 13 nekk ci sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo waxee ci samay kàddu, mbaas maa ngi deltu ginnaaw, waaye mu ngi ci suñu nañu sàlloo mesure barrière yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo ba gel hydroalcoolique bi baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na, daw raj-rajloo gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba altine ak jàmm. Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu sori baa ngi nii. Aïssatou Penda Diop dafay seet ci petaaw, seet ci kurus, seet ci alxuraan, ba ci sax jàkkaarloog yow mbaa ci téléphone, lu la neex mu daal di la ciy seetaan. Yow mi amee jafe-jafe ci wàllu mystique, def def nekk ci yow, da nga amee cat, rab sonal la, da nga bëgg a sëyi, da nga bëgg a am ay këyit, papier yu leer naññ ba nga génn, sa wërsëg ubbiku, dañu laa tëj, dañu laa yàqal, lépp lu la jaaxal ci sa àdduna, jokkool ak Aïssatou Penda Diop. Ma nga ca Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. 77 376 31 52. Aïssatou Penda Diop nee naa la am na ay bague mystique yu doy waar, am na yeneen i càngat yoo xam ne boo ko xasee ba sangoo jaratul ngay dem fenn. Kooku mooy Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.